Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax. Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain, bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17, villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction, boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
La ilaha illallah. Sa Touba ñëw na Janawaar. Kii du Sa Touba, kii du Sa Touba. La ilaha illallah, ma ngay woogu de. Sa Touba ñëw na, Sa Touba ñëw na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sa Touba li ñu dañoo ndey foo, mais Sa Touba ndeke fowut de. Sa Touba nga nee taxaw. La ilaha illallah, tey laa jommi man. Sa Touba tey dafa simi bàyyi laat bi, def tubay ci set pour nit ñi bañ ko xàmmee, waaye man moom mënuma réer. Kee taxaw Sa Touba la. Sa Touba ñëw na, Sa Touba ñëw na Janawaar. Seet tët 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 tët. Open press baa ngi nii. Sa Touba ngi ne jàkkaarloo open. Seet tët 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 tët. Ey Sa Touba. Mais ana ñu ne woon Sa Touba du ko def? Ana ñu ne woon Sa Touba sañu ko? Xool ko, xool ko, xoolal Sa Touba. Dugg na Janawaar.
Waaw, dugg na Jonwaar. Na def vidéo ni maa ngi nii Jonwaar.
Ah.
Na def vidéo ni maa ngi nii Jonwaar, ñu xam ne li muy wax dëgg la. Aliou Kayre simb na jàllul, mu bëre jàllul, mu ni day nekk courtier làmb. Aliou Kayre du dërëm, tàngul ñàngul.
Kama Aliou Kayre?
Waaye Touba bi laay bañ a tudd, waaye parcelle boobu di bëri wax di ndellu. Lu mu xam xam nañ lu ko raw.
Ah, Aliou Kayre la tudd.
Aliou Kayre la tudd, tuddoon bébé Modou Lo di bëre.
Mais
bëre trois combats, trois défaites, jàllul.
Mais am na benn waay bu ñu gis fii, gars yi ne nañ moom la.
Waaye yow doo ma bàyyi, yow nga naan ma waaj, ana waaji, génnal ma waaji.
Ah.
Sa Touba waat na ci Serigne Saliou li bi mu gën a gëm, nee na day ñëw tey. Dégg naa vidéo mu barki Seydina Muhammad mi ngi jonwaar, na def vidéo génnee ko. Sa Touba bu ñu ko gisee dañ koy lekk.
Waaw, Sa Touba bu ñëwoon fii, est-ce que ñeme ngeen koo def dara?
Bu ñëwee dañ koy sandis, jox ko daado sandis, xanaa ay day jeex.
Ah.
Maa la wax nii, barki Modou Mbacke, daw ñu dara, combat bi bakkan la yaay.
Ah.
Waaw.
Mais coowul buur géwél bi ak Siteu bi, noo ko gisee?
Buur géwél Kooku du cës, kooku méttiwul, kooku mbele mbele lay def, te mbele mbele googu le 24 lay noppi.
Mais est-ce que nekkul xalaatam la wax rek?
Waaye loolu du xalaat, loolu xas nit ki la ak naan da ngaa bew. Ñun duñu bew, ñun ay Baay Faal lañ, ay taalibe lañ, ñun ragaluñ fuñ jëm. Waaw, ñaanuñu wayaanuñu.
Ñoo ngi nii toog, barki Sëñ Bamba ata.
Ah.
Waaw, billaay wallaay.
Kon daal tey fii du yomb quoi.
Tey fii du yomb, tey fii dina mel ni mbaxalu dëmm, barki Sëñ Bamba. Daw ñu dara voilà.
Waaw, Seydina Aliou. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Comme mooy Seydina Aline?
Waaw, Seydina Aliou, ñu ngi koy ziar bu baax. Waaw, xam na, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Non mais man Sa Touba laa la wax, nga naa ma Seydina Aline.
Seydina Aliou, ñu ngi koy ziar bu baax. Kon neexee mu ñëw ñu dalal ko, loolu du dara, amul benn problème, amuñu problème boobu.
Ah, ñun daal am na image bu ñu gis, ñu ne Sa Touba la, ñu ne du moom.
Suñu jëwriñ la, Baye Fall. Suñu jëwriñ.
Ñu ne Sa Touba la, ñu ne du moom, mais moom woote na, nee na moom mi ngi Januar te ñun gis
suñu jëwriñ la, suñ ko gisee sax dañ koy dalal, loolu amul benn problème. Barke Maam Seera Fall.
Ah.
Billaay wallaay.
Mais léegi dalal ko, est-ce que wóor na?
Li ma la wax.
Est-ce que wóor na?
Déggoo li ma la wax, su ko neexee laa bu subaa mu ñëw jàmm gën ñu dalal ko gàlle Siteu. Am na nekk buñ ko fa bàyyi. Loolu du dara ci ñun, Baye Fall. Xam nga ñun lan moo ñori saa yi? Le 24 novembre jàpp Modou Lo, duma ko daan ko.
Loolu moo leen ñor.
Leneen lu dul loolu bàyyi ñun mooy loolu.
Mais yéen, est-ce que Sa Touba lu mu wax defu leen pression?
Li ma la wax, bu ñu sax wax waxu jëmm jooj, kooku sama jëwriñ la, Baye Fall. Waaw, Seydina Aliou sama jëwriñ la. Waaw, sama jëwriñ la, Baye Fall boobu. Waaw, ñoo bokk Touba. Waaw.
Moo tax yow bëggoo sore ci ay
Ëppale wu ma dara Touba, Baye Fall boobu. Waaw, non, man sama waajur Touba la dëkk. Waaw, man ëppale wu ma dara Touba.
Ok.
Waaw.
Mais foo leen xamee turu Sa Touba dëgg?
Non, waaye fi ñu war a xamee tur yi rek, Baye Fall, fi ñu war a xamee tur rek lañ ko xamee. Waaw, su ko neexee na ñëw Jonwaar ñu dalal ko. Comme leen lu muy tiit wala mu koy ragal.
Kon bu duggoon fii kenn du ko def dara.
Xam nga lan moo ñor ñun? Le 24 bopp Modou Lo bi fu ma jaar photo wu ci.
Ah.
Waaw, dama ne ko yelmin bi bopp bi laa soxla, bopp Modou Lo bi muy indil ma ko jàmm gën ma photo wu ci. Loolu rek laa soxla, amul leneen lu ma intéressé lu dul loolu.
Non mais bopp bi loolu ëpp na de.
Non, loolu kese moo ma intéressé, bopp bi laa soxla. Déggoo loolu, sa slogan bi loolu la, dagal bopp bi.
Non mais dagg boobu, est-ce que waa Parcelles dinañ ko nangu?
Bopp bi lañ soxla, waa Parcelles daa am lu ñu nangoo lu ñu bañ. Parcelles amuñu lu ñu nangoo lu ñu bañ.
Ñoom dañuy jël rek.
Ñoo moom lépp, parce que suñ Bamba. Le 24 ñoo moom lépp, dañuy jëli ji lépp incha Allah li moom.
Mais lan lañ mën a xaar le 24 si Siteu? Ban Siteu lañ war a gis?
Siteu mi daan ñëw rek, bu ko raw mooy ñëw nag. Waaw. Waaw, Siteu mi war a jël si lim moom. Waaw, dafa am loo xam ne gars yi dañ ko dencaloon, mu war koo jël si bu yàgg. Waaw, te incha Allah da koy jëli.
Mais am na ñu ne Siteu 35 combat mënul dara si Modou Lo.
Waaw, loolu ku ko wax sa xalaat nga wax rek, képp ku wax loolu sa xalaat nga wax rek, mais ñun li ñu gëm 250 combats Siteu day daan Modou Lo. Voilà.
Mais Modou Lo ak ñaari booy yu mujjee daan booy yu të.
Déggoo li ma la wax, da nga ne Siteu ne ñooñu, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbër yooyu ay champion lañ nag, mais Siteu du ñoom de, parce que sëñ Bamba Siteu du ñooñu, bokkul ak ñoom dara ci làmb. Voilà. Noonu lay Waaw, ñoo ko ëpp lépp.
Ku nekk ak ni ngay bëre quoi.
Ku dàq bëre làmb ji, ku ëpp doole, yàlla na la yàlla may ndam. Loolu am lu may wax, ku dàq bëre, ku ëpp doole, yàlla na la yàlla may ndam. Ku gën a daj ay coono ci làmb ji, yàlla na la yàlla may
Loolu est-ce que du yow yaa koy wax loolu? Siteu est-ce que dina ko wax?
Déggoo li ma la wax, Siteu man lu ma wax moo ko wax. Siteu mooy man maay moom. Lépp lu ma wax Siteu moo ko wax. Ku gën a daj coono ci làmb ji rek, yàlla na la yàlla may ndam. Ku ëpp doole, yàlla na la yàlla may ndam. Ku dàq bëre, yàlla na la yàlla may ndam. Te bu jour ba yàlla nañu wure bëre ñu xool.
Jàppante contact.
Waaw.
Loolu est-ce que du risque si Siteu?
Barke maam Seere Faal, su ko defee ma fooye wallahi lancé.
Non, ñu si bëri na Siteu li ko arrangé si làmb yi mooy taxaw ci saako yi.
Déggoo li ma la wax.
Gérer làmbam.
Taxaw ci saako yi, loolu ku ko wax sa xalaat nga wax rek. Ñun li ñu gëm mooy arbitre bi sifflé, ñu def nañ daan def. Ñun ñi ñuy bëreel leen daan ñoo gën a danger Modou Lo fuuf. Ñun Modou Lo doy ñu gàllankoor ko. Dafa am lu ñu war a, dafa am loo xam dañ ko moom, dañ ko war a jëli. Du Modou Lo moo ñu koy tere jël de. Nañu ko jox ndànk ci bi muy neex, wala mu jël ko rek ci moom, ci moom metti ci moom rek.
Yow daal boo sañoon Siteu danaan runkum daje ak Modou Lo, contact ak moom.
Waaw, lépp billaay wala lépp lu ñu woote ci bëri rek, su ma sañoon ñu def ko man ak moom. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Dinaa wax dama lu ma gëm la. Lépp lu ñu woote ci bëri rek, su ma sañoon Siteu def ko ak Modou Lo. Billaay.
Ah, nañ teg baaram ba le 24 kon.
Nag ba le 24 incha Allah.
Aja jàmbaar.
Voilà, jaajëf.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala Salle de conférence ngeen mën fi fekk ay carreaux décoration yu amul fenn, ay carreaux faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay carreaux parquet, lépp am na ci biir Taïf Carreaux. Ay carreaux espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.